Bismillahi rahmaani rahim. Waqf moom dafay doon loo xam ne lii ñépp a ci mën a jot, ndax li am solo ci waqf du nu mu toll, waaye sellu gi yéene ji nga xam ne moo ko lal moo am solo. Ci maanaam boo dee seet, da nga gis satala guñ bind waqfullahi taala, satala gi ñuy jëfandikoo pour jàpp, nga xam ne mën naa am 500 francs lay jar wala 1000 francs. Loolu mënees na koo def waqf, ñu bind ci, nit jënd ko yóbbu ko ci jàkka ja ne waqfullahi taala, nga ne kenn moomu ko. Léeg-léeg mu nekk ab tapis, léeg-léeg mu nekk ay tapis, léeg-léeg mu nekk ay làmp, kon wala mu nekk téere, wala mu nekk jumtuwaay bu mënte doon wax nañ ko jëfandikoo ci jàkka ji, kon mu mën a nekk ab teen. Kon waqf, kon li ci am solo du nu mu toll, mais li ci am solo mooy yéene ñi nga xam ne moo ko laal. Mu des nag léegi ñu bari dañ naan africains yi xamuñu waqf. Loolu dana xaw a doy waar, ndax africains yi ñu ngi jàng buntu waqf ci téere yi, téere fiq yi, maanaam ay at a ngi nii yu baree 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 bare. Daanaka sax mën nañ ne bi fi lislaam ñëwee ba tey ñu ngi jàngale ci fiq baabul waqf. Kon wax ne africains yi xamuñu waqf, loolu moom ay wax la joo xam ne dëgërut. Te itam ñun gis nañ ci histoire ne Mansa Moussa, bi mu demee aji, def na fa waqf boo xam ne ko jagleel africain yi nga xam ne dañ fay jaar te amuñu fu ñuy nekk, ñu fay nekk. Waaw, defe naa ne itam Askia Muhammad moom itam def na lu mel noonu. Kon yàgg na, même fii ci sunu réew sax, ci sunu réew yi Afrique de l'Ouest yi, am nañ waqf yu yàgg. Boo jëlee kaaw Sénégal, ci njëlbeenu 20e siècle, am na ku ñu daan wax Gora Diop, koo xam ne ki daan voyager dem France ka dikk, amoon na foofu waqf ci Ndar. Ci lu yàggut itam am nañ boroomi alal yu bari yoo xam ne def nañu ay waqf. Am na ci ñoo xam ne ñi man dégg na ko ci seen làmmiñ ne waqf lañ ci jublu woon. Léegi nag liy xew mooy dafa amul cadre juridique, dafa amul woon cadre juridique, ndax itam ñun sunu réew, bu ñu jëlee kaawu Sénégal, réew pays laïque lañ koy tuddee. Pays laïque nag du fonctionner ci charia. Donc moom même bu fekkee ne waqf am na itam, buñ ko wanee ne ko lii mooy waqf, moom da koy dëppaleeg li nga xam ne mooy ay loi am, li loi yi nga xam ne jotewut ak charia dara, pour seet nu mu koy saytoo. Kon ñàkk cadre juridique boobu moo taxoon mag ñi jàpp ne boo defee waqf itam, ëllëg boo fi jógee sa njaboot mën nañ ko soppi, te loolu moo am. Am na fi ñoo xam ne ñii yàggut lool, ay 30 at, 40 at, defoon nañ waqf, bi ñu fi jógee seen njaboot soppi ko. Moo tax ñu baree bari ñàkk a wóolu ne dana am kuy sàmm sa waqf sa gannaaw, moo taxoon dañ daan yemale seen waqf ci jàkka, ndax dañoo jàppoon ne jàkka moom alaa kulli xaal kenn mënu koo jaay, boo ko jaayee kenn du ko jënd. Kon boo ca defee sa alal tabax jàkka pour nit ñi di fa jullee, mel na ni def nga waqf bu am solo. Alors que boo tabaxoon kër, boo fa jógee say doom bu ñu amul, bu ñu ragalul Yàlla, mën nañ koo jaay, ndax loi bi du leen tere ñu jaay ko. Bu ko defee day mel ni la nga defoon day naax saay. Loolu moo tax waqf ci niñ ko xamee ci penku, muy ay supermarché, ay bâtiment yu mag ak yeneen alal yu mag, loolu amul ci Afrique, parce que Afrique, réewu Afrique yu bare bare bare, nguuru lislaam taxawu fi woon lu yàgg, wala bu fekkee am na fi itam, organiser wuñ ko anam boo xam ne bii day amal ay institution. Ñëpp dégg nañu ay nit ñu fi nekkoon ay kilifa yu mag, nekk ay salatin wala ñu nekk ay roi, waaye amuñu woon administration bu organisée boo xam ne bii day taxawal, ala kulli haal pour ce qui concerne le Sénégal, amuñu woon administration boo xam ne day taxawal ay système éducatif ak yeneen institution yoo xam ne ci wàllu économique, social yu taxaw ci l'islam. Dëggal daal ay kilifa lañu woon, daanañ appliquer ci l'islam li ñu man, waaye nag am ay institution yoo xam ne day sàmm yenn yi nga xam ne l'islam dafa bëgg mu taxaw, loolu amul woon. Loolu moo tax li fi amee ko su néew ay initiative privée la woon yoo xam ni ay nit ñoo koy def, waaye nag la koy sàmm seen gannaaw moom, xanaa ragal Yàlla ñi leen wuutu moo ko moo lu ca sax loolaa ko saxal. Waaye état bi moom jàppul ne waru garam la lool muy sàmm ay wax comme ni ko sharia tërale. Léegi nag bu yàggul nag am na waqf bu am Am na benn institution bu am ci Sénégal ala kulli xaal boo xam ne bii loolu moo ko tax a jóg. Ah, xanaa rek ñu ñaan Yàlla mu dox ni ko lislaam bëggee, te itam li nga xam ne moom la nit ñi nga xam ne bëgg nañoo def waqf di xaar ci moom, loolu Yàlla def ko ca. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.